أنت ربي وكنت لي بودادي.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau. Muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Bëre doo ko jéppi moom Siteu bu Ngor. Nan nga gisee tey fi nga xamante ni mooy stade municipal bu Ngor?
Waaye stade municipal bu Ngor taaru na tey, ndax boo xool xale bi bëre tey, way wi mu am ci ba muy door kuy roi des arènes tey Modou Xarañ Lo, way woowu la amoon. Tey jii nii kuy borom dëkk bi, way wii la amoon. Ba ñuy door ñoom ñëpp dañ ne woon motuñu mbër, du ñu doon mbër. Waaye tey boo xoolee tànk yi nga xamante ne mu ngi koy teg di dem, su ko bàyyiwul dina yokku doole, yokku xam-xam, yokku bëre. Ndax Siteu bu Ngor xale la, tollagul fu muy loolu bëre mag la bëre foofu. So mag ñoo ñu ko wëroon, suñu ko bàyyiwul, ah le 19 bëre mag la war a bëre, que le meilleur gagne.
Mag ñooñu ko wër suñ ko bàyyiwul le 19 mën naa bërewaat bëre mag. Ah le 19 yàgg na yàggatul, waaye xale baa ngi noonu dugg si na l'enfant chéri de Ngor. Siteu ngi noonu, Siteu ngi noonu ñëw na Kalidou. Ah xale ba dugg si na, gaa yi taal nañu fi meseen bi noonu, ñoo ngi ko tàllal drapeau Ngor bi noonu moom Siteu bu Ngor. Waa Ngor a ngi noonu ndeysaan, booy baa ngi noonu di ñëw, xoolal ma xale ya, Siteu ngi noonu ndeysaan, yëkkati na ñaari loxo ya, Siteu ngi noonu, gaa ya dar nañ ko noonu, xale baa ngi noonu ndeysaan. Lamb la, Yàlla may na ko mbooloo bi nga xamante ni fu mu dem ñu topp ko. Lii saas la, dañ koo gëm, waa Ngor dañ koo gëm, yaakaar ko, jàpp ni moom mi war na fi mën indi roi des arènes. Moo tax xale baa ngi noonu ànd ak mbooloo bu doy waar, mi ngi noonu ànd ak mbooloo bu doy waar ndeysaan. Ani jom doo fur lamba tekki na, lamba tekki na jibi, lamba suñu sport national la, nañ ñu ñaanal lamba ji gën a dem. Waaye Siteu ngi noonu di wër stade bi, xale yi noonu topp nañ ko. Waaye Fallou Diouf sa mbër ba ñëw na. Aji Diallo ana Diop doo fu mu fayte aji sa mbër ba fan la fayte suba moo ñu woo yëmbal. Aji an sa mbër ba aji fan la fayte aji nere ba baax na ba dimanche soir. Waxal Diop de soo ma waaye fan la fayte xale baa ngi noonu Siteu. Fallou sa mbër bi ñëw na. Tey Fallou Ndiaye. Siteu bu Ngor a ngi noonu ndeysaan.
Sama xel ba dem na sama waaje, sama sëriñ ba, borom ñaan léegi gis léegi, borom dem léegi gis léegi, muy sëriñ Thierno Tidiane Diop mu baax mi, borom jaaro yi, borom bayre yi, day defar bayre, day joxe ay càngar yi nga xam ne càngar yu am solo la. Moom sëriñ Thierno Tidiane Diop maa ngi koy kontaane. La mu saf ka nga ñama ko xam. Sëñ Thierno Tidiane Diop maa la ñam moo tax ma xam la. Yal na si jàmm yàgg sëñ Thierno Tidiane Diop. Siteu ngi noonu ñëw na, sëriñ Thierno Siteu ñëw na ndeysaan. Ndeysaan Fallou Diouf nee na ma Diop de. Ndeysaan ndeysaan ñu jotee leen ambiance, ngeen enjoy ambiance, ñu dal di ñëwaat.
Ñaari ndaanaan,
Xale yi nga xamante ni mën nañ leen wooye ay dërndéem
ñaari xale, macha Allah.
bu ñu jugee
Wallaay àdduna jóg. Siteu bu jógee Ngor day jóg, waaye Diop de bu jógee Yëmbal day jóg.
ful buy dereen, ful buy dereen si ginnaaw. Waaw waay, ful lay dereen si ginnaaw, ñëppay jóg.
Ñaari xale yu bari coow la boole, ba pare bokk lu bari. Dimanche dinañ gis làmb sëriñ.
Daa ñu gis lamb sey na, waaye gis nga Siteu bu Ngor, xool nga ko, daa mel ni pare na de.
Gis naa ko, pare na, xoolal li ko daal,
Combat xale la,
pare na.
waaye à tout moment surprise mën na am, nañu bàyyi xel loolu.
Nañ bàyyi xel loolu.
Lamb léegi surprise kese la,
Wallaay dafa bari surprise.
surtout lamb ren ji.
Loolu laay wax chaque jour, ma ne leen làmb ren ji tax na léegi ñemeetuma wax sax, kenn ñemeetul wax, lépp surprise la.
Ah, kenn ñemeetul wax de, man de ñemeetuma wax, man de ñemeetuma wax.
Waaye dimanche lu bari dina leer.
Xoolal ma sëñ Àlla ba mi ngi noonu toog si suuf, moo xaritam ba ndeysaan, bàyyi bébé fa
Kañ nga ñëw yow?
ndeysaan.
Kañ nga ñëw? Yow bi may wax ak Ngor foo nekkoon?
Ndeysaan ñoom xeeru ngoro yi noonu ànd ak moom.